Simplement une déclaration en wolof, madame la présidente.
Voilà, mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentam, ñu ngi tey delloo aussi ci diir woowu nag liggéey naa ci ak ñoo xam ne ñi foog ma sant leen tey. Ci ki may commencé mooy suma directeur de cabinet, muy magistrat bu xarañ, muy Cheikh Dieng. Maa ngi lay gërëm di la sant ci liggéey wu rafet wi nga xam ne def nga ko ci sama wet, di la ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale la ci sa carrière. Maa ngi sant aussi secrétaire général, docteur Anta Sané, nga xam ne session yeeg ne nuy liggéeyee fii ci ñiy jàppale ci organisation bi ci la bokk. Liggéeyam rafet na, moom it ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla ci li nga xam ne moo ne ci kanamam. Ak conseiller yëpp, muy conseiller diplomatique bi, muy conseiller technique yi, muy conseillers spéciaux yi, mais surtout conseillers yi nga xam ne ñoo nekk ci Conseil économique, social et environnemental, nga xam ne 120 lañu. Situation bi moo tax mënuma nuyu ku ci ne, waaye ku ci ne maa ngi lay gërëm di la sant, ndax ku ci ne indi nga sa contribution ci diir bi nga xam ne nekk nañ fi liggéeyandoo fii ci Conseil économique, social et environnemental. Ngeen xam ne conseil bi ku nekk ngi fi: baykat yaa ngi fi, nappkat yaa ngi fi, sàmmkat yaa ngi fi, jigéen ñaa ngi fi, docteur yaa ngi fi, ingénieur yaa ngi fi, avocat yaa ngi fi, lim bi du jeex. Macha Allah, Sénégal su ndaw la, te ku ci nekk yaa ngi indi contribution. Contribution yooyu nag tënk nañ ko ci ay rapport yu am solo, ndax nag li ñu war a jàpp mooy Conseil économique, social et environnemental dafa di institution bu am solo ci sunu réew, ndax action balaa nga koy def da nga koy xalaat. Kon kii xalaat ak béréb bi nga xam ne bii dajale na doomu Sénégal yépp, kon lu màcce foofu rek war nañ koo xool bu baax, boole ko ci ni ñuy liggéeyee, bu ko defee liggéey wi gën a rafet. Kon ñooñu gërëm naa leen, sant naa leen bu baax a baax a baax. Bëri na nag lu ñu fi waxtaane. Sant aussi ñi nga xam ne ñëw nañu ba fekkee maanaam action yi, muy ministre yi, muy acteurs yi nga xam ne sax nekkuñ ci ministère yi. Mun jàpp nañu ne par exemple ba ñuy def sunu waxtaan wi sur le civisme, ñu mel ni marchand ambulant yi ñëw nañu fi ba ñu waxtaan ak ñoom. Réew mi li mu laaj mooy aussi ku ci ne nga dugal sa xalaat, voilà, ci ni muy doxee. Du rek ki nga xam ne moo jàng, waaye ñi nga xam ne ñi aussi ña ngay liggéey, am nañu expérience. Kon loolu yëpp moo dajaloo fii ci conseil bi. Kon Conseil économique, social et environnemental dafa di lu ama am solo te war fee nekk ba faaw. Kooku it bëggoon naa vraiment wax ko. Li nga xam ne nag mooy li ci des mooy fexe ba liggéey woowu it aussi mën a continuer. Bu ko defee ku ci ne mën a jàngat ci expérience bi nga xam ne moo toog fii ci Conseil économique, social et environnemental. Kon booba ba tey it, depuis 8 ans, voilà, ci position yu bëri ñu ngi servir état. Avant ça nag am nañu carrière internationale, carrière nationale. Loolu it xale yi xam ne aussi noonu la àddina, da ngay ramper. Ñun jot nañ def nos exercices, li ñu ci mënoon a def, def nañu ko ak engagement, ak transparence, ak probité. Kooku dañu mës a jiital ci liggéey woo xam ne moom la ñuy def ak fu ñu mënti dem. Voilà, fu ñu mën a dem, parce que yàgg na noo liggéey. Ba ñu fay jógee it gërëm nañ ñu, sant ñu. Fii it def nañ fi naka ni noonu. Àddina nag day continuer. Li ma ci mën a wax mooy sama liggéey ci Sénégal ak liggéeyal Sénégal, danaa ko continuer, yàlla na yéex ba keroog ba fiy jóge, ndax nag loolu laa ameel suma réew. Loolu mooy li nga xam ne moom laa ameel suma réew, mooy ak fu ma mun a ne, muy poste pas poste, mooy ma liggéeyal sama réew ba Sénégal ni ñu ko xamee ci pays boo xam ne li tubaab naan pays avant-gardiste ci démocratie, maanaam ñu ràññee ñu ci wàllu démocratie, ràññee ñu. Te loolu bu yàgg ba tey, foo wax Sénégal, vraiment nit ñi dinañ taxaw déglu. Loolu nag dinañ ci continuer dugal suñu loxo ba suñu way bu rafet boobu continuer. Voilà, ñu continuer aussi jàppale suñu ndaw ñi. Kooku bëggoon naa profiter ci occasion bi wax ko, ndax am na loo xam ne lii ñun ñëpp tiis la ci ñun en tant que yaay, en tant que responsable, sunu xale yi nga xam ne ñooy ñu koy waxee mbëkk gaal gi. Loolu it ci réew mu bëgg a avancer war nañ cee jóg bu baax a baax a baax, gën a jàppale sunu xale yi, jàppale ndaw yi, kañ leen ñoom it ba ñu xam ne seen avenir fii ci Sénégal la nekk. Ñoom it ñu bañ a toog rek, participer.
Bu ñu amee li ñuy wax it, ñu wax ko. Loolu organisé wu mën a liggéey ba nga xam ne bii ëllëg ak si biir ñoom ñi nga xam ne li ñuy séntu ci ñoom mooy ñu nangu lii ñu doon def ñoom it ba mën a jëmale Sénégal kanam, loolu mën a am. Kon ginnaaw bi ñu jaalee famille yi ñi fi jóge, bokk ak ñoom tiis bu méttee méttee métti bi, ndax nag chance rek mooy tax sa doom bañ cee bokk, ndax boo juddu woon ci famille yooyu, ah, mën na doon, mënoon naa am muy sa doom moo des ci gaal yi. Kon amul kenn koo xam ne kii solidarité woo ak famille yu ñi nga xam ne ñooñ lañ fi jóge. Kon vraiment ñu ngi leen di jaal, di gën a kañ suñu jeunes yi, liggéey ak la jeunesse, wax leen ne l'avenir, leur avenir est ici au Sénégal, leur avenir est ici en Afrique. Wax leen ne duñ leen mën a mus a sori, toujours dinañ ànd ak ñoom, expérience bu ndaw bi nga xam ne am nañu ko, ñu partagé ko ak ñoom, mobiliser leen ba nga xam ne bii dinañu tekki fii ci seen réew. Kon loolu la ñu bëggoon a wax. Encore une fois, gërëm nañu ñëpp, sant nañu ñëpp. Yéen aussi presse bi, vraiment amuñu seen fay, ndax d'abord seen patience, ndax xam ngeen heure Sénégal toujours, waaye toujours da ngeen di patient, te lépp lu ñuy liggéey fii, bu ko Sénégalais yi xamee, ci seen loxo la jaar. Yéen a ngi jouer un rôle fondamental ci gindi askan bi, wax leen li xew ci réew mi. Yéen it ñu ngi leen di encourager ba nga xam ne bii seen liggéey di ngeen ci am satisfaction, Sénégalais yi aussi am satisfaction ci yéen, ndax seen information doon information boo xam ne dana leen yee, dana leen jëmale kanam. Xam naa ne nag ku ci ne bën ngaa laaj question politique, waaye daf dul béréb bi, ndax république dañ koy séparer ak politique. Man loolu laa xam. Fii du ma wax politique fii ci béréb bi nga xam ne mooy Conseil économique et social, waaye ni ngeen ma xamee, xam ngeen ne Aminata Touré dana wax ak yéen ci politique, incha Allah, ci diir bu gàtt. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla aussi dàqal ñu fu gën a sori Covid 19 bi nga xam ne moo fi ne ba tey, waaye chiffres yi di wàññeeku, mu dem a dem a dem ba jeex ci àddina bi, jeex ci Sénégal. Maa ngi leen di gërëm, wa salaam.